أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu soññ, daa di woote woo mbokk jullit yu jigéen yi, daal leen ñaax, daal leen di soññ, daal leen di xiirtal ci sarax. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo woo jigéen ñi ne: yaa ma'ashara nisa tasaddaqna. Waay waay yéen jigéen ñi, fu ngeen mën a toll, fu ngeen mën a nekk, dee leen saraxe. Lu ko waral? Mu ne: fa inni ra'aytu kunna akthara ahli nnaari. Allahu akbar. Ndax man kat, man la Yàlla yónni, dem naa aljanna, dem naa safara, waaye kat man gis naa, man sallallahu alayhi wa sallam, la ëpp ci jigéen ñi safara lañ jëm, kon dee leen saraxe. Kon luñ ciy dégg mooy sarax day tere dugg jullit safara, rawatina nag bu dee jigéen. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññ jigéen ñi. Dafa julli korite ba pare, daa di ànd ak Bilaal, ne: Bilaal, ana sa kaala? Bilaal daa di ëmb kaalaam. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw ci jigéen ñi ne leen: saraxe leen, ndax gis naa li ëpp ci yéen safara lañ jëm. Allahu akbar. Keroog jigéen ñi tekki nañ seeni lam, tekki seeni or, tekki seeni takkaay, tekki seeni lami tànk, seeni lax, seeni jaaro baaraam, seeni chaîne, seeni jaaro nopp, daa di koy dugal ci kaala Bilaal, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen soññ ne leen: saraxe leen, ndax gis naa li ëpp ci jigéen ñi safara lañ jëm. Kon jigéen ñi, ñu ngi leen di soññ, di leen wax ngeen saraxe lu bare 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 bari, ndax kat sarax day tere nit dugg safara. Ndax yonent bi Yàlla yónni woon ci ñun ñi, moom moo ñu ko wax, moom moo ñu ko informé, moom moo ne: yéen jigéen ñi, saraxe leen, ndax kat gis naa li ëpp ci yéen safara lañ jëm. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme bëggul jigéen ñi dem safara, moo tax mu soññ leen ci sarax, moo tax mu woo leen, moo tax mu ñaax leen ne leen ñu saraxe seen alal, seen ñaq, seeni coono, seeni am-am, nañ ci saraxe. Ndax lan? Safara soosu Yàlla musal leen ci, ndax sarax. Ndax sarax dafay baare nit ci pakk-pakku safara, dafay baare nit ci yoonu safara, daf koy tëjal bunt yi. Looloo tax sallallahu alayhi wa sallam woo jigéen ñi ne: yaa ma'ashara nisa, waay waay yéen mboolem jigéen ñi, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ku ndaw, bàyyiwul ku mag, bàyyiwul ku am ku am, bàyyiwul ku ñàkk. Tasaddaq na, saraxe leen, saraxe leen. Lu tax? Fa inni ra'aytu kunna, ndax man kat gis naa leen, akthara ahli naar, ngeen nekk ñu ëpp safara. Allahu akbar. Safara, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen ñaa fa ëpp, te moom mooy as-sadiqul masduq, moom mooy ku dëggu ki Yàlla dëggal, mooy ki nga xam ne maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moom day du wax lu ko neex, lu mu wax rek Yàlla moom moo ko waxloo. Di leen jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.